Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Jëw yéen bu leen bokk siira mbaaj li baay laay di digle ngoogu loolo di jàllu baay.
Eew dama soobu cib gol sopp ngànnaay ragal na ma li fi daane boolek rab yu bon yaak na nuy tëbee.
Ay ma jébbal la say mbir yow mi njàccaar ma silma xaaw te ñeex tootu réer me yaa ngi antum bi wommat noo.
Wommat noo, wommat noo, ruu yaa ngi wommat noo. Baay Abu Sama mooy ramu jaam ñi am tumbi wommat noo.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil waraaw maam Limaamu Laay leeram yi moo raw jant be.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil waraaw maam Limaamu Laay leeram ya ñoo raw yu jant be.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu jàmm ji info.net. Mbokk yi, mu mel ni boo leen déggee si kër soosu rek ngeen xam ne rek ñu ngi fii tey ci ëtt Seydina Limaamu Laahi al Muntazar. Ñuy santaat bu baax a baax di ñaanal sunu baay El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes, sunu borom guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko saxatu daa ni ci barke yonent bi, mu yàgg fi lool, yàgg lool ci kanamu njaboot bi. Noonu lañ koy ñaanee mbooleem xalif généraux yëpp, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Boo leen déggee sëriñ Jimmi Laay moomee fu mu daanelee nga xam ne rek tabarkàlla, ñu ngi tey ci ëtt gu am solo tey, ëtt bu nar a waxta bu ñu fas yéene waxtaane tey tabarkàlla, yàgg liggéey lislaam. Mbokk yi nag tey xam naa duñu ci wéet, tey ñu ngi toog ak borom xam-xam, macha allah, askan wi rafetlu xam-xamam, xam-xamam bu sell te wóor, di oustaz Maam Ndongo Laye tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax. Moom dañu fas yéene rek àndal mu nuyoo, bu nuyoo rek incha allahu rabbi daanaka rek ñu daal di fas yéene dem seen jotaay jàmm ji. Oustaz, ñu ngi bégaat lool ci daje bi nga xam ne tey daje war nañ ko tabarkàlla. Di la wax rek lay maxtaar.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ginnaaw bi nu tàmbalee ci turu buur bi subhanahu wa taala, di ko ñaan ci ndimbalam ak kattanam mu may nu kàddu yi ñu yëkkati, ñu yëkkati ko ci bismillahi rahmaani rahim, daanele kook alhamdulillahi rabbil alamin, di julli ci sanga sunu ramm sunu moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yàlla mu nangul nu jotaay wi, ñaanal sunu xalifa moom Seydina Baye Abdullah, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak njaboot gi yëpp. Di nuyu waa Jàmm ji Info, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal, di ñaan yàlla, yàlla na yàlla gën a ñoŋal liggéey bi te barkeel ko, yàlla gën a yokk promotion bi te yàlla gën a yëkkati mbir mi mu gën a jolli ci kaw. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi nu ci bàyyi xel di nu déglu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ni nuyu yooyu tabarkàlla seet na xool te dal na lool, macha allah. Oustaz, mu mel ni rek jamono ji tey ñu ngi dal ci jamono joo xam ni du ñu ne fi guléet. Ñu bëri dañu ne duñu fi ne guléet, muy mbas mi nga xam ne muy Covid 19 di coronavirus. Mu nekk loo xamante ni ci ay jamono nee nañu wax ni que kilifa yi ca gannaaw daan nañ dund li ni mel. Waaye bii am na ñoo xam dañ naan la bu ñu toll ba jamono ji lii ñu mës a gis ni est-ce que mës naa am ci jamono ci àddina. Oustaz, foofu la ñu ñëwee rek ci mbas mi, jamono ji ak li nga xamante ni rek ak sensibiliser bi nga xamante ni rek. Ginnaaw ci tamit yéen ay porteur de voix la ñuy wax, dama tabarkal da ngeen toog di waxtaan ak askan wi.
Dëgg la, dëgg
Lan ngeen ci indil daanaka fii ñu toll nii?
Waaw, lii ci jiitu mooy ñu xam ni jullit la yàllay nattu, te ñun ay jullit lañu, te yàlla wax nañu ci téeréem bu tedd bi ni mënu leen maa gëm te duma leen nattu. Te Kenn ku ci ne ci ñun, boo delloo tuuti rek ci jaar-jaaru àddina, da ngay xam ne nattu gi Yàlla tegoon yonent yi sax, ñun tegu na ko. Kon tey ñun li nu war mooy benn, ñu xam ne ay jullit leen. Jullit du saalit, du wax loo xamante ni ëllëg da ciy am sànjatuk sunu borom, maanaam day am meruk sunu borom ci loolu. Li am nag, dañu war a santaat Yàlla, ndax xam nga lu tax ñu war ko sant? Moo nu ko sañ a teg. Man mënuma la ko teg, yow mënoo ma ko teg. Tey du réew ak réew moo koy tegante, dogalug Yàlla la. Kon soo ñëwee ci bindu mag ñi, da ngay fekk sanga bi Seydina Imaam Allahi Mahdi sallallahu alayhi wasallam di wax ni nanu sant Yàlla, alhamdulillahi lazi yahdi alayna wala yuxda alayhi. Nu sant Yàlla mi nga xam ni moom sañ na dogal ci ñun, te ñun kenn sañul dogal ci moom. Lu ne Yàlla sañ nanu kaa teg, te ñun sañun ko koo teg, mënuñ ko koo teg sax ba ko koy teg. Kon ñun ay jullit lañu. Benn bi mooy ñu muñ te xam ni nattu jaam lay dal, te Yàlla nag moo ko sañ, te moom moo ko war a def, te moo ko def. Kon nag ginnaaw loolu nag mu def, te moo nekk loo xam ne daj na àddina, ñu delloo si waat xel te xam ni yonent yi dundoon na nattu yu ko gën a tar. Mbas nag nekkul feebar bu bees ci réew mi, nekkul feebar bu bees ca Màkka wala feneen ak feneen. Ndëgam bi yonent bi dund sallallahu alayhi wa sallam am na démb ca Màkka, te teewul dund nañ ko ak saaba yi. Dafa fekk ni jamono jii ñu toll dafa bokk ci jamono yoo xam ni yamul ak jamono yu weesu. Ñun tey jii nii, boo ñëwee ci ëttu kër Seydina Limaam bi nga ñëw tey sallallahu alayhi wa sallam, mbas li mënu def 1902, mbas mi duñu ko def, ndax ñun 1902 la mbas mi dugg fii. Bi mu fi duggee ci jamono moom, lan moo xew? Rey nañu bari. Benn taalibeem bu tedd ba di maam Tafsir Ndike, nitu Yàlla boobu nga xam ni Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam mosul wax turam, du ko wax Tafsir, wàlliw Yàlla bi rek la koy wax. Moo ne ko wàlliw Yàlla bi, mu ne ko fatul nga xool, nga déeyoog sa borom ci feebar bii kat, nan lan mën a def ba mu jóge fi. Kon feebar bi ñaan da ci bokk. Kon ñun jullit ni bu nu saalitee du nu ñaan, te ñaan moo nu war. Kon dañuy ñaan Yàlla. Mais lu tax ma ni la def nanu loo xam ni mbas bi duñu ko def ci 1902 ci ëttu kër Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam, parce que 1902 bi mbas bi duggee fii ci dëkk bi ci Yoof, fa mu wootee juddoo fa, mag ñi bàyyi lépp fekk ko fa. Mbas mi ba mu dugg see ba góor gi Tafsir Ndike fatoo ba génn, dafa ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam: man kat démb déeyoo na ak sama borom. Sama borom xamal na ma ci Alxuraan benn aaya boo xam ne suñ ko bindoon def ko saafara naan ko, ku feebar da ngay wér. Waaye nag foo mu am yóbbal. Mu ni ko yóbbal bi mooy lan? Mu ne ko man mii damay dem, boog sama ruu dem, sa ñaari soxna dañuy dem, muy maam Tutsi la ak maam Faati Meng ak sa beneen taaliba mi Tafsir Daam. Waa léegi ñun mbas kay gënut a metti loolu ci ñun, parce que Seydina Isa mi nga gis nii photo mu nekk sama ginnaaw, waajuram wu jigéen ci mbas la demee. Kon tey ci 1902 la woon fii ci Yoof. Nga gis ni kon mbas moomu la mu fi defoon, yóbbu ñaari soxna yi Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam yu tedd yooyu nga xamante ni nii tey kenn ki moo jur maam Babacar mi jur Mamadul Amin mi fi nekk tey ji jiite njaboot gi, di ànd ak ñoom ci liggéey bi, macha Allah, yàlla na ko Yàlla barkeel ak njaboot gi yëpp, ak ñoom maam Libaas ak imam Maxtaar. Seen waajur wi nga xamante ni nii tey mooy maam Babacar, waajuram wu jigéen ci mbas mi la demee woon. Maam Seydi mii tey nga xamante ni moo jëkk a nekk xalifa Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam ci 1902 ci mbas mi ci la waajuram demee woon. Kon tey mbas mi 1902 li mu fi def, kon ñun mbas dootul defate lu mel noonu ci ñun. Kon nag tey boo ko nattalee ci jamono yi, da ngay gis ni yamul. Xam nga tax yamul? Mooy jamono dafa yaatu woon te jamono dafa xat. Mbas mi bi muy dugg ci réew mi, ñi ni dañ daan tuxu jóge dëkk ñëw dëkk. Ba ci 1914 bi mu duggee fii ci Ndakaar, moo waral Cambérène nekk fii, mais Cambérène Fajaa la woon, foofu la nekkoon, foofu la Seydina Limaamu sancoon Cambérène, mooy Ninga la fi teen wi nekk. Bi nga xamee ni mbas mi ñëw na ci dëkk bi, ñëw na ci réew mi, mbas moomu moo tax mu tuxal ko indi fi, parce que espace am na. Ñu ñëw jege si géej, wàcc daal di bàyyi foofu. Te mag ñi noonu lañ ko doon dunde. Mbas fu mu mus a dugg rek, ñun dañuy buub seen bagage tuxu. Mais léegi tey kan mooy tuxu? Ak boo tuxoo foo jëm? Léegi nag comme nag mënuñu tuxu te lépp dafa jaxasoo te léegi lépp dafa xat, bu boobaa dañu koy muñ te ñaan Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni ci ñun bi mbas mi ñëw daf la bett, comme booy nelaw rek, nit mën na xam heure bi mu tëdd mais mënul xam heure bi mu nelaw. Comme nelaw ni mun a bette, noonu la mbas mi duggee ci dëkk bi bettanu ñun ñëpp. Mbetteel googu nag dafa ànd ak dogalu sunu borom. Ñun nag warunoo saalit, Warunoo jaaxle, nanu delloowaat mbir mi ci Yàlla, ndax wa ilallahi turjaul umur. Yonent bi nee na lu manti am rek na ngeen xam ne mbir yi mu ngi ci loxo Yàlla. Kon nag mbas mi, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni moo koy tege, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ñi ci jot a dem, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana yu kawe.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, yaakaar naa ni loolu leer na tabarkàlla. Fi ma jëm directement sax damay boole laaj gi, ndax daanaka jotaay bi duñ ci doyal, xëy na lu gàtt la nar a doon waaye duñ ci doyal. Fi ma jëm rek mooy Seydina Limaam ci jamono koor. Bu daawoon ñëw, naka la doon waajalee koor, taxawaayam ak wàllu dimbalante bi, wàllum solidarité par rapport ci ñi nga xam ne xëy na loxo jotul seen gannaaw? Beneen laaj bi dama koy boole sax, mu nekk li nga xam ne daanañ gis su koor gi daawee ñëw, dañuy gis ni dañuy tudd sopp koor. Ñu fas yéene taxawee koor gi yëpp, ñu tuddee ko sopp koor. Bëggoon naa lan moo sabab bi sopp koor tamit, ginnaaw boo ma tontu ci laaj bi njëkk.
Waaw, laaj wi jëkk bi, maanaam ñun dañuy gën a santaat sunu borom. Parce que ku jullit saa yu jógee di defi farata rek war na ko def ak mbégte. Koor dafa nekk farata te Yàlla moo ko farataal ci ñun. Te comme nag Yàlla daf ko farataal ci ñun, li nu war mooy ñu def ko. Moom nag mu am ci benn taxawaay boo xamante ni nii bi ci jiitu mooy képp ku lay jiite ci Yàlla daf la war a man ci jaamu Yàlla. Man ak keneen ku dul man. Su koor gi ñëwee dinañu soppi. Bu weesoo ñu nekkaat ci leneen, xëy na mu ñëwaat soppinu. Mais Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam, li gën a yéeme ci mbiram mooy bu koor gi ñëwee, ni mu ko bàyyee woon, noonu la koy fekkewaate. Ni mu doon dunde it noonu la koor gi di ñëwaate ci noonu, parce que programme am du changé, ndax musul jug ci nekkal Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu boromam. Kon koor gi bu ñëwee moom amul lu mu koy yokk, ndax ci jaamu Yàlla da ngay gis ni du benn programme boo xam ni koor gi dinañ gis ni Seydina Limaamu ko sala koor gi tax na mu def lii. Moom même bu dul koor day def loolu. Koor gi bu ñëwee moom dañuy fekk ni mu ko fekkee woon rek noonu la koy fekkewaate. Bu demaatee it noonu la koy bàyyee. Après koor it noonu lay dunde ba koor ñëwaat, noonu rek la koy fekke. Maanaam ci jaamu Yàlla googu daf ci sax. Moo taxoon mu waxoon ni wa in xalla duumu alayha. Lu ngeen man jaamu seen borom, lu mu néew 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 na ngeen ci sax, ndax bu yàggee mu doon dara. Chaque jour bu la nit dee may 100, bu yàggee mu mat dara. Ndëgëm dërëm dërëm boo ko dajalee sax mu mën a faj soxla. Asamalaak loo xamante da nga koy def te muy jëm ci sa borom. Waaye nga gis ni loolu tamit tax mu jàngal ay waa këram. Fi mu leen jàngale, li tax boo gisee laayan di teel a woor, am ci ab taxawaay bu am solo, mooy daf nu wax ni wattabi'u jawaarukum bis salaati wa sawmi. Maanaam sonnal leen seeni cër ci julli ak woor. Dafa am loo xam ni nit da koy jàng, am loo xam ni nit da koy tàmm. Maam li wax seen dane ko tàmmal nga say ndaw ñiy xeeñtu yoonu Yàlla bay mag. Maanaam kon moom dali ñëw tàmmal la, du la jàngal. Dafay gis ni lii lu baax la, mu fexe nga tàmm ko. Boo ko tàmmee da nga cey sax, te sax googu mooy mujjee doon njariñ ci yow, parce que looy def te mu sax rek dina mus a feeñal njariñ. Waa léegi tàmm googu moo fi am ba tax na ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp da ngay gis ni bu weeru koor ñëwee ñoom dañuy tàmm woor. Xale yi dañuy teel a woor parce que dañ koy tàmm, ndax da leen ciy tàmmal. Bu ko defee yow yaa ngi commencé woor ak say waajur, da ngay nekk xale bu ndaw ñu la da ngay woor ba midi, nga woor ba midi dog, ba subaa ñu la da ngay yokk ba 2 heures, noonu ngay dem ñu la da ngay yokk ba 5 heures, noonu ngay dem ba dem ba egg timis, parce que dañ la koy tàmmal, ndax moom noonu la mus di doxale. Ndax bi mu feeñee oote dafa ni inna diina sawaun kabiran wa sa'iran rijalan wa nisaan. Diine ji jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla nag amul ay pàcc yoo xam ne war na kii warul kii. Mu ni jaamu Yàlla dafa war góor war jigéen. Ni mu waree mag nag noonu la waree ndaw. Parce que ndaw it bu saxul ci jaamu Yàlla, bu ko tàmmul bu màggi, am na ñoo xam ne am nan at yu bari te mënuñu woor. Boo waxee ñu la dama ko tàmmul, bëgg naa ko mais dama ko tàmmul. Te tamit du taxawaay bi wala at bi la, mais tàmm gi la. Te loolu la ko réussir bi mu ko xeexee ba mucc ko. Te noonu tamit la mus a digle li nga xamante ni ñooy waa këram ñu góorgóorlu ci koor. Te gis nga it dëkk bi boo fi bu koor musaana jub si, day gis ëtt boo romb rek dangay gis maire yi génn leket yi, marmet yi, commencé di raxas di dëpp weer. Nga bisu ne weer bi tey leen koy séenu rek, ëtt boo dugg da ngay fekk ñu dëpp leket yi di ko weer, raxas ko, bomb ko pour wane ni ñu ngi dugg ci koor. Nga xam ni mag ñi foofu da ngay gis ni tey jii nii dañ ko doon dund dund goo xam ni yow boo ko wooree ci dëkk bi ba tàmm ka fi, boo génnee rek day mel ne wooroo. Ak foo mënti nekk ci àddina rek, ñii dem sàncee xam nan lool. Boo génnee te woore woo Cambérène day mel ni wooroo. Bu dee soppa koor nag, dafa am lu am ci biir weeru koor, muy Guddig laylatul xadri, yàlla na nu dajeeg moom, te bu nu dajeeg moom yàlla na suñuy cër sawar ci jaamu Yàlla, te luñ ca defit lu mu néew yàlla na ko Yàlla nangu. Parce que comme nag laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, guddi la goo xam ne boo indee taxawaayam mu gën ay junni weer, kon boobaa guddi googu am na taxawaay. Ndax guddi gu mënee ay junni weer, kon guddi googu am na taxawaay. Taxawaay bi du dara, mooy li ci Yàlla ëmb ci ay ngëneel ak i xéewal. Waaw, mu am ixtilaaf. Su ñuy wax ixtilaaf mooy lu ñun ni dëppoowul, te ñi ci dëppoowul ñoo war a joxe tegtal yi, ñooy borom xam-xam yi. Kii ni 27 jours, kii ni 20 jours, kii ni 28, kii ni nangam. Coow li bari. Moom bi mu ñëwee mu am lu mu nu wax, te moom lu mu nu mus a wax nag teg nañ ci sunu bët, te lu mu nu wax gëm nañu ko. Mu ni nu ah, sama borom di jiboo na ak moom ba lu mu xam wax ma. Mu ni Limaamu jiboo na ak boromam ba lu boromam xam dina ko wax Limaamu. Mu ni guddi gi de mën naa leen wax bis sàngam lay dajal, waaye dama am lu ma bëgg, mooy bis boo xamante weer bi feeñ na, ngeen xëy oor bëccëg googu, guddi googu ngeen am muy benneelu guddi ci weeru koor, mooy seen guddi laylatul xadri. Non, looloo waral soppa koor. Mag ñi nag bu njëkk dañu ko daan daje ci buntu jàkka ja, tudd turu Yàlla, di ko def noonu, di ko def noonu. Ba tey jii nag àddina gën a yaatu, Laayeen gën a màgg, xale yi gën a mën a way, daayira yi gën a bari. Léegi ñu koy def sa guddi gi. Léegi soo ndogoo ba pare, doo amaat benn yitte lu dul dem tuddi Yàlla ba guddi gi xaaj nga dem tëddi. Léegi nag mu ni su fekkee ni guddi googu jàpp ngeen ko guddi laylatul xadri, benn première guddi gi di dem di dem ba guddi gi mujjee, mu ni bu boobaa yéen mën ngeen waat ni daje ngeen a guddi laylatul xadri. Te xam nga tamit loolu daal na xel. Loolu tamit moo gën a dal xel ka joxe jour boo xamante ni danga naan jour bi mooy tombé guddig laylatul xadri. Waaw.
Jërëjëf oustaz Mame Ndongo Laye, tabarkàlla, mu mel ni tam leeral bi sax liñ ci war a wax bari na. Xanaa dañuy jox tuuti rek ñu am lu ñu yëkkati waat tuuti rek ginnaaw ñu tàggatoo. Waxtu bi sax daanaka daf ñu dab nanu. Ñuy bég lool nag ci taxawaay bi, waaye balaa ñuy tàggatoo rek daañu la joxaat kàddu tuuti nga tàggatoo ak askan bi, mbokku taalibe yi nga xam ne ñuy bàyyi xel. Kon nag dañuy jox tuuti rek ñu barkeeluwaat incha allah.
Ziyaar naa la baay laay, yow ki doyloo sa buur woono. Ziyaar naa ñi ànd ak yow digeek yow ki am war ma.
Ziyaar naa la baay laay, yow mi doyloo sa buur woono. Ziyaar naa ñi ànd ak yow digeek yow ki am wor ma.
Walaay alhamdulilah, nuy sant buur ngir gamam libaas. Sunub soppe soppeb laaw sey dee di xejja baas.
Ziyaar soxol dootu wow day tooy ngireek maar wa sey baawaan. Ku yaakaar si yow doo sooy ba delloo merum aw ma.
Walaay ku diis yaa ko yen yaa rabbi, sa yonnen bi seede ko. Sa yen boo ma yen ñaan naa la dooley na may fabe.
Ay di leen jàppatey sellal di laay laay sa jàkka jaaw. Li baay laay di digle ngoogu loolo di jàllu ba.
Guddik laylatul isra la jaaroon fa jàllu baaw.
Tabarkalla, jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi ñu doon bàyyi xel. Tabarkalla, gis ngeen sikkar yu am solo yooyu. Tabarkalla, ku ko dégg rek kenn du ko naatam di xam ne rek ñu ngi fii ci ëtt ak Seydina Limaamu Laay al Muntazar. Tabarkalla, oustaz Mame Ndongo Laye, waxtu bi dab nanu.
Waaw.
Kàddu gu mujj gi yaakaar naa doylu ñu de. Su ma sañoon ay waxtu waxtu lañ koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye jotaay bee toll li ni mel.
Dëgg la, dëgg la.
Ci kër gi nga bokk. Looy tàggatoo?
Dëgg la, santaat Yàlla rek, di rafetlu sa teewaay. Di la sant bu baax ak sa caméraman bi nga àndal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Ñu muñ rek, muñ moo fi nekk, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi doog a gis ci àddina balaa bu mel nii am fi. Te loolu dafa nekk loo xamante ni nii il faut ñu fàttaliwaat nit ñi ni leen lu metti yàgg na ci kaw suuf, waaye dafa fekk ni xëy na Yàlla amoon na ay jàmbaar yoo xam ne mënoon nañ dékku loolu te mënoon nañ kaa muñ. Te àddina ku ne xam na ni tey am na lu neex lu bari lu jàll. Kon lii bu ñëwee Kenn ku ci nekk rek jëlal sa xel ak sa xalaat nga delloowaat ko ci sa borom. Te xam ne ñun même bu dul feebar bi, am na yeneen feebar yoo xam ne talatun leen, fulaalatun leen, faalewun leen, te ñooñu leen rey, feebar bi sax reyu ko fi. Te kon li fi nekk rek mooy ñu delloowaat sunu xel te gën a góorgóorluwaat, ndax dafa am loo xam ne bu ko Yàlla tegee benn nit onkul, bu ko tegee junniy nit wala million ci ay nit, ñoom ñu yuuxu rek, kon bu boobaa nga xam ni xol yi yamatul. Yonte Yàlla Ayuba 18 ans la tëdd feebar, te yonente la woon. Alalam dem, taaram dem, wéram dem, léppam dem, soxnam yépp daw bàyyi ko mu cundum mook soxnam. Soxnam demoon na bay dagg karawam di ko jaay ngir ñu am luñ dund. Dem na fóoti ngir ñu am luñ lekk. Dem na toggi ji ngir mun pare ñu fay ko ñu am luñ lekk. Waaye léegi Ayuba alayhi salaam 18 ans la tëdd muñ nattu googu. Waaye léegi ñun feebar bi amagul at, mais mel ni junni at la am sunu biir. Ñu bëgg a saalit, ñu bëgg a jaxasoo, ñu bëgg a mel ni Yàlla nekkatu fi. Kon bu ñu jëlee mbir yi def na yonte Yàlla Ayuba defoon, jëlaat mbir yëpp jébbal ko sunu borom te toog muñ, sunu borom dina ko dindi ci waxtu gën a gaawe. Kon fa tabaarakallaahu, loolu rek leen koy tëjee. Ñu góorgóorlu ci sarax, ndax sanga bi da daan wax ni annaha tarfaul balaa, day dindi balaa. Kon Yàlla na Yàlla defal nu ndam, ñu góorgóorlu ci loolu bu baax. Ba pare wa taxiya masaari asu yi day dindi jeexitalu ñaaw yi. Te ku ne xam na ni dëkk warul am jeexital bu ñaaw, ndax baaxul ci waa dëkk ba. Même nit warul am jeexital bu ñaaw, te ndax mag ñi dañ ko daan ñaan Yàlla bu nu am jeexital bu ñaaw. Te loolu nag wa tajlibu risqa, sarax tamit day xëcc wërsëg. Wa takunu zilan li saaxibaha yawmal xiyaam, te day nekk ker ci ki koy def ëllëg yawmal xiyaam. Kon fa tabaarakallaa, ñu góorgóorlu tey saraxe di ñaan Yàlla mi nu ko teg, Yàlla na nu ko Yàlla teggil, te xam ne moom rek moom moo nu ko sañ. Te bokk na nag ci ponk yi ngëm mooy nangu dogal. Kon nag ñun ñëpp ñu ànd nangu dogal bi, tey ñaan Yàlla mu teggil nu ko, te teggi ko ci addina bi yëpp ba ñëpp mën a mucc. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dara xew ba sori la, ba nga foog ni mucc nga ci. Bu la dara jege it nag, ba nga naagu ba foog ni du la laal. Xam nga dara sori na nit ñu foog ni mucc na, mu xëy daal ci kawam. Dara jege na la, nga koy moytu, mu xëy romba la. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu ngi lay dellu sant di la gërëm baax, di gërëm ñaari waykat yu tedd yi ma àndal, ñu Serigne Cimbilaay ak maam Seydi, sama maam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay leen, doon leen xeewal sunu koor, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalug jotaay. Wax dëgg Yàlla, yow da nga nekk sunu xarit, nekk sunu soppe, ba loo soxla lu nekk rek ci ñun, incha Allah dañ la koy yombalal, woyofal la ko. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, kàddu yi ngeen dégg, nee naa leen daanaka lii ci jotaay sax daanaka néew na ci simili, mënoon nañ cee yaatal daanaka ci 3 waxtu, daanaka liñ ci bëgg ci tënk rek duñ ko ci sax wax. Kon ñu di ko santaat bu baax di oustaz Mame Ndongo Laye tabarkàlla. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, ñëpp rafetlu xam-xamam, macha Allah, ci yar ga, ca dal gi, ci tey bi tam, ci joxe cër ak taalibe. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom gën a guddal fanam, gën a wéral kàddu gi ci barke Seydina Limam Laay al Muntazar. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ci disponibilité saa suñ ko soxlaa. Yitte yi bari na, waaye daf ñu koy acceptel. Waaye tamit di ziar bu baax a baax jàngkat yi nga xamante ni dégg ngeen sikkar yu am solo yi nga xam ne macha Allah am na solo lool tabarkàlla. Ñu leen sant ñoom it bu baax a baax. Mbokk yi, mu mel tey gis ngeen tey fi ñu daloon tey, mu nekk foo xam ne am na solo lool, macha Allah. Di ñaanalaat suñu baay El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes, suñu borom yàggal ko fi lool. Noonu lañ koy ñaanal mbooleem xalif généraux yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Di ziar itam sama sëriñ, sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, loolu lañ leen jël si woon seen jotaay jàmm gi. Ci wàllu caméra bi Libaas, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, montage Mohamed, présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa. Di leen jox dig daje ci beneen plateau, di leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay nuy sant buur ngir gamaam libaas sunub soppe soppe laawu seyde di xejja baaw Seyduna Limaamu Laay digal waa këram si kar si góor ñeeg jigéen ñi ngir di bañ fecc ak tàccoog woy ak jëw di xas jàmbaaw. Seyduna Limaamul Maadiyu ba looloo waral waa këram yi seen xol yi maan di ci zikru laay. Ba tey loolu saawaatoona Kenn dootu ka jombaaw. Nu ngi gëm Limaamu Laay mi xam yoonu jàllu baaw. Ku dem penc may.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja